Bañ naa Mimi Touré bëggul woon Diomaye comme kilifa. Loolu mooy wax ji. Amul Amadou Ba du ko wax, mais man maa la koy wax. Man sama jëmmi bopp dalal na ma këram ñaari yoon fii ci virage. Bu ma saan di def sorti nga ba sortie bi mu defoon koo gis ci ginnaaw du
Waaw, yaa ne si gannaaw kay, comme da ngaa bëgg a gannaaw nag moom yu bëri nañ ci génn sax.
Déedéet, non, booba man Mimi Touré bi ma xamoon, xam nga man mas naa taxaw péter les plombs booba Sonko ak Diomaye ci kaso bi, mooy le 3 le 5 bii ma lay wax. Le 5 bii ma lay wax di def noonu, xam nga lu fa xew? Xam nga bi Macky Sall dàqee élection yi, dañu xëy dimanche, man ma jàpp ne Macky Sall warul dàq élection yi, dañoo war a considérer suñ bopp comme dañuy campagne. Booy fàttaliku.
Ci
Am na ci boo xam ne bi ñu àndee ba dem mujj gi sax booba tax mu ñu kii, mais damaa mujj gis yenn leaders yi ni ñu doon layaam layaamee. Keroog damaa ne ku dul Mimi Touré doo Guy Marius Sagna matoo ma fi leader. Maa ko wax boobu, dama ko assumé parce que man xaw ma ay affaire yambar yambaro te booba Guy ni nga ñu ci xëppee kaani noonu la ci Mimi doon xëppee kaani. Xam nga Mimi su may wax ci moom dama koy jox wàccuwaayam. Dama ne la bu weesoo ñaare suñu Ousmane Sonko laa nga xam ne mi ngi ci kaso bi, Mimi Touré ak Guy Marius Sagna ñoo ëppoon taxawaay ci leader yi nekk ci bitti bi ñu xasee ba Macky Sall dàq élection yi. Foofu dama koy seedeel parce que man du ma sëkk jëf. Looloo waral ci boppam moom ci boppam bi ñu demee ba falu, xam nga bi mu toogee ba naan opposition bee ngi ñaanlu pour ñaar ñi tàqaliko, ba naan sax xanaa ay ñaar ñuy ànd sax loo bon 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 man leen ak ki ñu ànd, wax na ko wala waxu ko. Moo wax la man Mimi ci boppam lu ma wax këram ca boori piscine ba, mooy ci salon bi nii booba man ak waa ji dëkk Thiès, tur bi laay fàtte, moom moo kii seen jeunes yi te keroog mu doon wax ci turu kiiraay am na dina xaw ma naan sele nangam sele la tudd, dana ñëw ñoo fa ànd mu ngi toog am ci boo xam ne man rek maa dem, mais bii ñu toog wax na ma ko fa waxaat ma ko ci, xam nga lu ma wax. Sa fi ngeen jàpp foofu la, bu leen nangu. Waaw, non boobu daf ma recevoir pare recevoir waa ji noonu bi ñu fa àndee noonu la def, parce que bi ma wax noonu ne ma bu leen nangu kenn di leen yàqal Ousmane Sonko, ku ñu war a protéger la, daal di may wax la Ousmane Sonko def. Nee na bu doon keneen la, bu ko neexee danaan man la. Wax ma leer ba pare taxawaat bëgg a waxaat le contraire. Mooy wax muy jël Cheikh Dieng témoin. Cheikh Dieng bu ko seedee loolu seedee na ay fen. Guèye la régional bu ko seedee seedee na ay fen.
Ah, Dabo nee na fekkee na ko, Abdourahmane Dabo bi nekk fee.
Fekkee na lan?
Ah.
Mimi Touré bu muy kii.
Bi muy woo Sonko.
Non, kooku xam nga ne loolu yanuwul maanaam Dabo nekk Pastef. Mimi Touré moo waa Pastef yi bëri neexoowuñu woon. Xoolal, dama lay wax rek pour nga xool benn affaire rek, pour nga xool cohérence bi, da ngay xool chronologiquement ni affaire yi di demee. Xam nga Mimi yow man barke démb laa dajanteeg la balaa émission bu neex lañ def Sénégal, daf ko toog di ko seede ne ma moom yaa yaayam la, ma ne ko kon diggante doomu bàjjan ak doomu nijaay la, kon comme yow sa yaay la, man sama bàjjan la, mais du tee ñu koy wax dëgg, waxal dëgg du la tee kii. Mais problème mu Mimi ak Sonko fenn la am.
Xam nga Sénégal gépp xam nañ ne Mimi Touré ak Bassirou Diomaye Faye sax ñoom ñaar dañoo mësul seq ab taal. Parce que naa la xamal leen nag tey jii Mimi Touré fii mu nekk nii ci kiiraay di siis nit ñi, Bassirou Diomaye Faye ba mu nekk Pastef nii la doon siisee nit ñi de, nii la doon siisee nit ñi. Tey jii Mimi Touré mësul nangu Ousmane Sonko tànn Bassirou Diomaye Faye. Xam nga lu tax Mimi Touré ba muy Macky Ousmane Sonko tànn Bassirou Diomaye Faye, Mimi Touré boobu mënu woon a kaas, dafa nekkoon di soigner image am. APR teg nañ ko soog, dàq nañ ko, joxuñu ko Assemblée nationale. Mimi Touré mer ngemb def opération xool candidat yi fi nekk yépp, mu xam ne Ousmane Sonko moo téye bës bi, dafay dem rek wala soit mu dee politiquement. Loolu tax Mimi Touré ñëw si Ousmane Sonko. Mimi Touré bi mu ñëwee ci Ousmane Sonko ànd naag moom campagne naag moom, wër naag moom fu nekk. Mais bi mu demee ba Ousmane Sonko tànn Bassirou Diomaye Faye, Mimi Touré ñi mu ko woon a fësal, mais mësu koo neex. Mimi Touré yàgg naa woo ay nit naan leen Ousmane Sonko mii tànn Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye yorul critère, yorul charisme jiite am réew, yàgg na ko wax. Loolu koy xanaa nit ñi ñoo ci teg seen tànk rek. Mimi Touré nag nit la koo xam ne nee naa leen ba tàyyi dafa mer ngemb. Mimi Touré dafa mer ngemb parce que politique intérêt bi mu doon doxal ci APR ñooñu gën koo nekk ay kulna, xeex ak moom nangu ci moom Assemblée nationale jox ko keneen. Mimi Touré mënu woon a digérer loolu. Léegi nag loolu nag bi mu ñëwee ci Pastef ñeme ko woon jamono boobu noonu, ndax boobu noonu dafa doon nekk Ci tànku raamal patriote yi, neexal patriote yi, loolu rek la woon. Mais Aminata Touré yàgg naa recevoir ay nit këram, di leen xamal ne carrément Bassirou Diomaye Faye bu ko Ousmane Sonko tànnee, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Te bu doon jamono yii nii la, Bassirou Diomaye Faye nii mu nekkee nii ak Mimi Touré, bu fekkante ne woon tëj dañoo dem élection, Diomaye Faye kalewu, Mimi Touré du nangu Diomaye Faye jiital kenn ku dul moom. Mimi nag, politique bi nga xam ne moo ko taxoon a ñëw Pastef, mënu ko woon a doxal tant que Ousmane Sonko mi ngi ci wetu Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko xam loolu, Ousmane Sonko bëgg a dooleel Aïda Mbodj pour fànq plan yi nga xam ne Mimi Touré moom la tegoon. Mimi Touré déclaré guerre, xamal Bassirou Diomaye Faye ne ko Ousmane Sonko mii daf lay diir mbagg, sa siège bi jox na la ko waaye yéenewu la ko, falu la, Sénégal ñoo la fal. Diomaye commencé génne tànk war. Affaire bi nii la demee, affaire nii la demee. Manipulation moom, ma Mimi Touré moom à la dernière minute la ñëw. Ousmane Sonko nag ba muy défendre Mimi Touré naan ay ñi ngi koy kar nangam nangam, boobu leen rek la woon. Boobu dafa bëggoon patriote yi dooleel Aminata Touré, aar ko ba nga xam ne kul naay APR yi duñ dal ci kawam, loolu rek la woon. Mais mi Ousmane Sonko la gën a xam Mimi Touré. Ah, patriote yi ñooy rafetal rek, mais Mimi mii moom ñëpp xam nañ jukkaam.
Mais problème mu Mimi ak Sonko fenn la am, te loolu bu daloon Mimi ak Penda Sonko, la même chose ay am, parce que loolu lañ gis. Ñëw nga, maa ngi dégg mu naan tàgg na ma fii nangam ba wax waa député yi nañ ma jàppale. Waaw, moo ko wax. Kan moo doon xalaat ne Mimi am na dossier? Yow waxaloon nañ ko ko, mais mënoo ko gëm, parce que biñ ko ko waxee ñu nangul ko ko, daf leen a défier ne leen génne leen ko. Mais yow man bu Mimi amee dossier, Macky Sall am 100 dossier yoo xam ne Mimi Touré xamal na ko ko nag, loo koy mënal? Attention. Léegi yow boo ñëwee jub jubal jubanti ñëw, Ousmane Sonko nekk premier ministre, dossier bi mu tiim ko, mais da ngaa bëgg mu teg ci tànk. Mais Ousmane Sonko du ñooñu foofu la. Léegi nag kële nag ni mu tàmm def mooy ni mu def kii, nu mu def, ni ñu def Ndeye Khady Ndiaye, daggal ko bi ci jàpp ne waaw daa kii nangam, jàpp ne day contre Sonko. Noonu ñu def Birame Souleye, woo ko ne ko ci kilifa nangam ak nangam bëggoon ko koo def, mais la même chose lay def. Am na ñoo xam day ñëw naan la bu ngeen tee su ngeen faluwut, diw moo ne woon bu leen falu, passeport diplomatique loo dégg ñu wax ko ci. La même chose la def ndaw si, xam na ndaw si xeexkat la, yàqkat la. Bombe atomique lu ko nit doyee. Man xam ngoon bokk naa ci ñi wax ne maanaam Sonko daa waroon a gérer problème mu kenn nangam, mais Sonko du loolu, parce que politique la, dafa am loo bëgg, am foo bëgg a jëm. Léegi nag moom Sénégal bi mu bëgg a jot dafa am nu mu ko bëgg a jotee. Kenn du ne ko nangam ak nangam. Moo tax bu gisee dossier daf koy jàllale. Kële nag utiliser dossier bi def koy allié. Ndaw si jàpp ne kii da koo bañ wala da koo singali moo kii am du loolu, alors que yow dossier bi daf laa kii, bu la wóoree ne kay defoo dara looy bañ a kii. Mais xamoon nga ne kon mën naa am xamoon nga ne def nga dara, mais nga xam ne Macky Sall mënul dem jusqu'au bout. Kon loolu mooy problème bi. Sonko amut ak moom problème. Sonko ba mu jàppee ne daa am problème moom booba waa Pastef fa ko dimbale, dimbale wu leen. Campagne na contre Sonko, kii jaar nii, kii jaar nii, muy 2022 nga dem falu, Sonko faluwut. Pourtant ay niti Sonko biñ lay bundu xataal ñoo ñëw jàppale la.
Ousmane Sonko de, politique Sénégal bii wax na ko sax ci dernière sortie bi, nee na man ku ma jotee rek Sénégal moo tax. Mais Ousmane Sonko yaa tudd yaayam, yaa tudd papaam, nii ngeen am problème. Non, loolu bariwul lu muy am. Ousmane Sonko kay fu ngeen amee problème rek ci problème Sénégal la. Rapport bi Mimi Touré di tax muy xatraayu ñëpp di ko wax, IGE moo ko épinglé. Rapport IGE moo ko épinglé. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee ci nguur gi, moom leeral askan bi moo ko tax a jóg, moo tax mu teg jub jubal jubanti, jub jubal jubanti. Nag Ousmane Sonko maam da ciy mabitoon, man su may leeral xooluma kii moo bokk Pastef, xooluma kii moo bokk APR. Ndayam sax bu ko rapport épinglé woon day dem jusqu'au bout. Léegi Mimi Touré xam na ne kon dossier bii Diomaye Faye mënu cee teg tànkam, mënu cee teg concaam tànk Ousmane Sonko ngi fi. Ousmane Sonko taxaw temm ne yëf yëpp day leer. Mimi Touré commencé ko chargé, mais mii lii mooy problème mii meeg Ousmane Sonko commencé def ay campagne de diabolisation. Maanaam bi mu fexee ba teg kiiraay ñu dàq Ousmane Sonko, Mimi dafa commencé di jël ci waa Pastef di leen influencer, naan leen diw mii ñu fal yow yaa ko ëpp xam-xam, Boo quitté Pastef ñëw dina la jox poste nangam. Fexe ba def ni fi Amadou Ba defoon, maanaam maire yi nekk ci gox yëpp mu dajale leen. Xam naa ci sax ay maire pour indi leen ci parti am. Ñooñu ay opportuniste laa leen mën a tuddee, maanaam ñëwuñu ci parti par conviction, ñëwuñu ci parti bi ngir ambition liggéey Sénégal. Non, non. Soit dañ leen di bàyyiloo ne leen ñëw leen, bu ngeen dikkee seen niveau may na leen da ngeen diriger poste sàngam. Am na ci ñu ko def nag mu réussir, waaye am na ci ñoo xam def na ko réussirul. Birame Souleye Diop, Birame Souleye Diop moom askan Sénégal ñëpp xam na ne gor la. Pièce bu nekk tegal nañ ko ko pour mu xëy tourner carte gi, tas Ousmane, xas Ousmane Sonko. Mais ñoom bu nu amoon jom lii ñuy def ni duñ ko def, ndax Ndeye Khady Ndiaye mi ñu ko def nii rek affaire bi daa mujj wexaat ñoom xat, ndax askanu Sénégal gépp xam na ne ñoom ñooy chargé Ndeye Khady Ndiaye di jël xaalis di ko jox pour mu tourner carte gi waxal Ousmane Sonko. Waaye béy wéy na mbuus, askanu Sénégal gépp xës nañ ba xam liy dëgg bi. Donc Mimi Touré façon politique bii muy def nii, man dama naan c'est peine perdue quoi, c'est peine perdue. Bu fekkee nag jàpp nga ne yow ay nit ñi tekkiwul dara rek nga mën a adhérer ci parti kiiraay doole leen ngir ñu xeexal Ousmane Sonko. Non, non. Rapport bu la xasee ba épinglé 1900 2050 sax président bi ñëw bu ko neexee saytu ci ay leeral, laaj ci ay leeral, ndax am na fi ay dossiers yoo xam ne 1970 la woon. Boo demee France, boo demee Allemagne, dañ koy topp ba léegi. Massacre 28 septembre bii xewoon Guinée Conakry ba léegi ñu ngi koy topp. Donc tey jii sa rapport bi bu fekkente ne moo la tax di lem-lem yi, da nga ko leeral ba mu leer nañ, sans pour autant que nga réussir sa coup bi ngay def, parce que patriote nag comprendre nañ la. Bala APR de bun xatal Ousmane Sonko moo taxawoon jël patriote yi ci kaw APR ñu défendre la Aminata Touré. Yow maam tey jii dama ne yow man yow damaa jàpp ne yow fayoo naar ba xorom sa rek, loolu rek mooy wax ji.